Bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ange falun émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam.
Ablaye Seck Mara, tubaar fakàlla, mu nekk ci élevage bi di liggéey liggéey bu ama ama am solo.
Ladoum TV.
Tubaar fakàlla, nekk ku ñàkk ki ñaan. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Abdou Souley, delloo nañ la ziar lu bare bare, di la ñaanalaat, di nuyu sa caméra bu jàmbaare bi, di nuyu gars yi ngay àndal yëpp ranca ñoom ci liggéey bi, di leen sant seen teewaay ci Touba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Defoon nañ ko daaw jéeg, def ko daawaati jéeg yëpp. Kon ren bu ñëwee Yàlla nañ ko teewaat déwén yu bare bare bare.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kenn bañ a manqué. Xar yi gën a rafet, gën a yokk, yéen seen liggéey gën a yaatu.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Barke Seexul Xadiim. Bisimilah.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Defoon nañ ko daaw. Fekkee déwén dañuy baaxaantal.
Dëgg la.
Tubaar fakkaala, ñu taxaw ak Ablaye Seck muy raay benn xar bu rafet. Gannaaw ba lool nag, organisation foire bi naka nga ko gisee?
Waaw, xanaa kontaan ci bu baax a baax a baax rek. Ndax mbir boo ci bokkee, suñ borom dogal nga fekk ko ci place, nga ñëw bokk ca liggéey ba, am poste yu ñu la ci dénk ba mu agsi ci niveau boo xam ne tey fuñ tudd yi gën a mag Sénégal da ciy bokk.
Dëgg la.
Loolu moom sant Yàlla la bu baax.
Jërëjëf.
Ndax nit dana nekk ci mbir sonn ca te du ca am ndam. Kon képp sonn ci dara Yàlla defal la ci ndam, da ngay jëlaat cant gi yëpp rek delloo ko suñ borom tabaraka wa taala.
Amiin yaa rabbal.
Kon lépp daal moom sant la gu yaatoo yaatu, gu wér, gu rafet, goo xamante ni moom am na commencement wala am waaye amul yemukaay.
Jërëjëf.
Ndax liñ doon wax lépp ci défi war koo relever, def nañ ko ba def ci lu kawe njort. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaanal ñëpp ñu fi teew suñ barke ci biir ak ci biti.
Amiin yaa rabbal alamin. Waaw, ñu gis nag nga taxaw ak benn champion, benn ndaanaan. Nga présenté ñu kii.
Waaw, kii moom mooy Galeli. Galeli doomu Prosper la. Prosper di doomu Oscar. Ma jëlee ko ci Babacar Sall, mu jógee kër, jëlee woon ko kër Samper Mendy. Waaw,
Macha Allah. Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mi ngi toll ci fi mu ne nii ay 30, ay 48 mois.
Macha Allah.
4 ans daal, mi ngi ci ñeenti atam nii.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Naka nga jàngatee production Prosper bi?
Waaw, production moom am naa ci tawfeex bu baax a baax, ndax am na lu mu liggéey sama kër yu bari, am na yeneen doomam yi ma téye, am na yu ma joxe yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñi ma ko jox ñépp am nañ ci satisfaction. Moo jur maal bee am 23 mois, moo jur tëng bi Anta, moo jur njóoba bële, moo jur beneen bële nday Koddu, ñoom ñëpp moom moo leen jur ak yeneen yu ma bàyyi kër ga.
Macha Allah.
Defal na ma daal production boo xamante ni moom macha allah wax dëgg Yàlla ci qualité bi.
Tubaar fakàlla.
Ñeneen ñi ma ci jox ñëpp tamit ànd nañ cee kontaante bu baax a baax a baax moom Galeli
Macha Allah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo kàddu yooyu. Prosper mi, bu ngeen xoolee production am rek da ngeen di kontaan, da ngeen xam ni xar bi li mu wàccee du ay xaru caaxaan, du ay xaru foo.
dëgg la, dëgg la,
Tubaar fakàlla, bu ngeen xoolee ñii da ngeen di xam ni ñii production bu mucc ayib.
dëgg la. Waaw, ñun ñëpp.
Ablaye Seck, ñu gis fi benn femelle bu rafet, grande femelle, kii mooy kan?
Waaw, kooku tamit moom it maa ko juddulu, muy doomu Baro Bousso di liiño Taysan ci yaayam, ci baayam. Yaayam tamit bokk ci Maktum.
Macha Allah.
Waaw, moom sama kër la juddoo, maa ko juddu foire 2019 laa ko andi woon, mu nekk mbote bu ndaw, ma defale ko ci dans les liens yi. Moom laa téye moom it, moo wàccee maal bi, moo jur kii.
Macha Allah.
Am na yeneen doomam yoo xamante ni tamit joxe naa leen ko, moom femelle bi ma tuddee ko yaakaar. Waaw, mooy mbote ba nga fa fekkoon daaw jéeg noonu, moom moo nekk nii, mi ngi nekk toll ci 300 2019, 2019, 2020, 20 21 ba 22 bi mu nekk ci 300.
Macha Allah. Tubaar fakàlla. 2021. Tubaar fakàlla, macha Allah.
Waaw.
Ñu taxaw ci yaakaar mi. Ablaye, gis nga LCS su xar bi yow?
Waaw, LCS bi gis naa ko te xam naa ni tamit moom ci yaayam la ko jëlee, ndax yaayam mooy kana moom it fan femelle bu doy waar bu nekkoon sama kër la. Waaw, moom liggéeyal na ma moom it ci élevage lu baree baree bari moom kana boobu. Buñ ko boolee nag ñoom ñaar moom ak Galeli moo tax bi mu juree bu maal bay jógee ba nga gis ko da nga gis ne wet gi yëpp da koo delloowaat ci doom ji.
Tubaar fakàlla.
Muy LCS bu doy doy waar.
Macha allah.
Waaw, moom daal am nañ ci yaakaar bu baax daal, ndax wax dëgg Yàlla joxe na ñuy doomam moom it, mais production yu rafet rafet lay def fa mu def.
Tubaar fakàlla.
Waaw, moom yaakaar mi.
Macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo. 2018 ñëw, 2019 ñëw nañ fi. Mu nekk benn mbote. Tubaar fakàlla, ñu présenté wu ñoon ñu ko. Dugaloon ko concours.
Waaw.
2022 génnaat na. Xool leen xar bi. 2019, 2022, xool leen LCS su xar bi. Tubaar fakàlla.
Dëgg la, dëgg.
Ngeen xam ni Ablaye Seck fi mu teg loxoom.
Liggéey Dëgg la,
Capp na loxoom ci soos. Macha allah, yokku na yokkute.
Dëgg la.
Bu ñu duggee ci beneen box bi ngeen xool produit yi nga xamante ni si kii moom la fa am.
Dëgg la.
Ngeen xam ni kon Ablaye Seck am na lu mu liggéey lu ama am solo ci diggante di 2019 ak 2022.
Waaw, dëgg la. Baax ci xar. Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñu dugg ci beneen box bi.
Incha allah. Waaw, kii mooy Rida. Moom it doomu Galali bee la ak yaakaar.
Macha allah.
Rida doomu Galali la ak yaakaar. Mooy femelle bi ak mâle bi, ñoom ñoo jur Rida bi.
Macha allah.
Mi ngi ci 23 mois am nii la toll.
Tubaar fakàlla.
Moom it ci production bi ma Galali defal ci kër gi ci la bokk. Waaw.
Li nga doon wax ci yaakaar ci LCS baa ngi nii.
Waaw, moom ñëwaat na fi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Tubaar fakàlla.
Ci doom ji ñëw na ci bu baax a baax, feeñ na ci.
Macha allah.
Waaw, jël na doole ji ci baay bi. Ba pare jël na LCS ci yaay ji bu baax a baax a baax. Waaw, moom it am nañ ci yaakaar bu baax. Incha allah.
Tubaar fakàlla. Ah, macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a gis liggéey bi Ablaye Seck di liggéey.
Dëgg la.
Ngeen xool mâle bi mu yore ak femelle bi mu yore, ngeen xool li mu croisement bi mu def, li mu wàccee. Ku jur doom dee deewoo, ku jur doom tamit di dund deewoo. Tubaar fakàlla, boo xoolee doom ji mën naa puus baay ji ñëw taxaw ci place am ndax mat na sëkk.
Dëgg la. Dëgg la. Day ñëw taxaw bu baax. Waaw, dëgg la.
Tubaar fakàlla. Waaw, ba tey rek gisaan dañ fi beneen añel bu rafet bu doy waar bu doom maal kan mooy doom?
Dëgg la bu baax. Kii mooy doomu maal bi. Waaw, seen maal bi. Waaw, kii doomu benn sëtu Maktum moom moo jur kii. Muy Renades bi ñu wax Renades joxoon ma yóbbu ko def ci tuur sama kër. Moom moo jur kii nii benn. Waaw, kii mooy Ami Dem, doomu Renades la ak Kana. Waaw, moom xar bi. Kii benn porté la amagul moom it. Benn porté la amagul. Kii nii doomu maal bii la. Mooy ab taawam, am na yeneen yu jigéen waaye ñoom ña ngi kër ga ñëwuñu. Kii nag, kii mooy yaayu kii. Waaw.
Waaw, ba tey gis nañ fi nga téye benn añel bu rafet. Añel boobu mooy kan?
Waaw, kii mooy Soxna May, moom it mi ngi ci deux porté nii.
Moom mooy?
Soxna May. Waaw, mi ngi ci deux porté.
Mi ngi ci deux portées.
Waaw.
Macha allah.
Waaw.
Tubaar fakàlla, ba tey gis nañ fi benn mâle bu jeune mâle bu rafet.
Waaw.
Def robe bu weex tàll.
Waaw.
Kooku mooy kan? Génneel ñu kooku.
Waaw, seen maal bi moom doomu Rida bii la ak Soxna May mii.
Doomu maal bi. Macha allah.
Waaw, moom it mi ngi ci nekk ay 2 mois nangam, amagul 3 mois daal.
Parce que kii amagul 3 mois ni.
Non, amagul.
Macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, xool leen añel agneau bi, xool leen bi agneau, li nekk ci baay ji, li nekk ci maam ji, mi ngi ci moom.
Waaw, kii daal.
Macha allah.
Moom it
Ablaye Seck, kii tey benn éleveur bu ndaw bu mel ni man bu ko bëggoon tey, xanaa du am jafe-jafe pour jot ci?
Non, du am jafe-jafe moom, wax dëgg Yàlla.
Macha allah.
Ndax xam nga élevage moom jàppalante rek la, ndax loo jox nit tey rek boo ëllëgee mën nga koo soxlawaat, te boobaa da ngay bëgg ñu jàppale la ci.
Macha allah.
Moo tax élevage moom weccente rek la, loo yor sa kër boo ci mënee liggéey liggéey ci, boo ci mën liggéey rek nga jox ko keneen ku ci mën a liggéey.
Dëgg la.
Jàppale ko ci, ndax loolu dana tax affaire yi gën a yaatu. Te dana yombal sa biir bu ëllëgee booy wuti dara mu gën a yomb.
Dëgg la.
Waaw, moo loolu moom mooy élevage, mooy jàppalante, ku ci ne da cee war a jàpp ba ku ci ne la nga bëgg ci sa morom nga am ko ci.
Macha allah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo. Bu ngeen xoolee maal bi, xool production bi muy def, ngeen gis papaam léegi ñu wan leen ko, ngeen gis yaayam léegi ñu wan leen ko, ngeen xam ni produit rek a wóor. Ngeen xam ni système de croisement bi Ablaye Seck def da ko copie collé.
Dëgg la.
Xar bi yokku na.
Dëgg la.
Papa ji yokk na ko.
Yaay ji yokk na ko, ñu amélioré ko, mu nekk benn bête bi nga xamante ni si tubaar fakàlla ak lu élevage. Nañu bàyyi xel ci xar mi. Macha Allah. Ablaye, nga wax ñu bergerie fan la nekk ak sa numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi rek mi ngi nekk Jannatu Touba, Jana Touba Jannatul Mahwa. Numéro téléphone bi nekk 77 927 86 34 wala 76 692 08 61.
Jërëjëf.
Ci booru police yu Jannatu bi, maa ngi ci kaw tali bi foofu ci route Jannatu bi, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen sant bu baax a baax nag, di gërëm, di rafetlu taxawaay bi, di ñaanaat ñu teewaat ko yeneen déwén yu bare bare.
Amiin yaa rabbal alamin.
Affaire yi gën a yokk ci yéen bu baax, gën a yokk ci ñun ba li ñuy sàkku lépp ñu am ko ci daraja sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal.
Mooy télé bi bégal sama askan.